Déwén siyaare yi lu may kontaan rek. Waaw, te leen xamal ne siyaare bi at mu jot ñu koy def, di koy def ci digal, di koy def ci sant Yàlla tamit lu bëri, ndax siyaare bi daf di siyaare boo xam ne siyaare cosaan la, ñu koy defal suñu maam Ibrahima Sama, muy bàyyi ci ay Alaaji Ousmane Diallo. Te at mu jot nag dañ koy gën di yokku, di ko gën di bëgg muy gën di yokku, ndax lu tax lépp luñ ci def ren rek bu déwénee dañuy gis yeneen avancement ci kanam. Moo tax nag ñun tamit lu ne jaral nañu ko, at mu jot rek dañuy gën di yokk rek, gën di avancé. Ñu jaajëfal mag ñi fi njëkkoon te sos ko ba mu toll fii, rawatina suñu baay Ousmane Diallo nii, te siyaare bi jaral na ko lu nekk, njabootam yëpp ci la leen yar. Kenn ku ne bis bi jotee dencoo dara, bu bis bi jotee dencoo dara, lu mu fekk sa poos génne ko def ko ci ba bis bi jeex. Ñu leen di ñaanal Yàlla ñu yokk ba ca kaw, ñu yokk ba yëg ko, te di leen ñaanal yéen waa rajo bi, yéen tam yal na ngeen avancé dem ba ci kanam, yal na ngeen gën a man nii toog ba ngeen di fi ñëw ay siyaare siyaare di ñu fekk ñun ñëpp. Kontaan nañ, kontaan nañ ci xale yi, kontaan nañ ci mag ñi, kontaan nañ ci ñëpp. Waaw, kontaan nañ ci ñëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf yaay booy, sa kàddu yi rafet na, ñu am kontaan bu baax a baax. Nii rek lay demee kon sama gars yi ci ziar bi nga xamante ni ñu ngi koy am, ki nga xamante ni moo jiite togg yi fii. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Tur bi naka la?
Moussa Keita.
Moussa Keita, Moussa Keita, ñu ngi lay ziar. Nga ñëw fii seere ci li nga xamante ni mooy togg yi, ànd seeg say jigéen yu baax. Togg nu mu méttee nga bàyyi ko ngay ñëw bokk ci togg yi, ak togg nu mu méttee?
Waaw, Seydina Ousmane moo ko jar.
Waaw.
Mooy kilifa gi, mooy suñu kilifa, mooy kilifa, mooy rakk kilifa gi ñuy siyaare, mooy borom bu mii. Kii nag mooy borom kër gi. Ki nga ñëw, kii mooy borom kër gi. Kii moo daan ñëw, kii gan ñi war a ñëw. Des na de.
Ah.
Man dese naa 100 oto yu war a ñëw, te fii lañ war a añee.
Incha Allah, incha Allah.
Te kii moo leen di indi. Kii la, mu ngi nii.
Sëriñ bi.
Sëñ Ousmane mii moo war a jógee ba teen pël ñëw fii.
Dëgg la.
Kii la ñu siyaare nag, kii moom la ñuy siyaare.
Dëgg la.
Man nag, man fii laa juddoo, waaye Seydina Ousmane mii mooy suma maam, ñii samay nijaay lañ, ñii sama xarit lañ. Kii na mu nga jógee ba Touba, am na fi 10 at ak nangam. At bu jot day bàyyi itam, fii la doon bi muy jàng métier, fii lay ñëw di ko jàngee ba man. Léegi ñibbi na, waaye sax ba mu fi jógee léegi matagut un mois ñëwaat na.
Dëgg la.
Waaye ñun de ñu ngi sant Yàlla bu ngeen ñu fekkee fii. Ñun de dañu ñaan at bu jot mu fekk ñu fi. Ñun loolu la ñu ñaan, même bu ñu fekkut ci dëkk bi, nañu fekk ci seen ci àdduna rek. Fuñ toll ñun xam naa dañ ci am. Moo tax bu bis bi jotee rek tàngoor yu yëguma ko sama gannaaw. Talalal sa loxo si gannaaw, talalal, talalal sa loxo si gannaaw.
Tàng na jër.
Yëguma ko sax ngir bis bi tey. Waaye yéen tamit maa ngi leen di ñaanal yokkute ba yow. Ñun man lépp lu ma fi amee, yéen ak li ngeen fi amee, man wàññi naa ci li ma am, Yàlla na ngeen ci am yóbbaale seen bos. Waaye suma bos man, Yàlla ngeen ci am yóbbaale seen bos. Suma bos xaaj leen yóbbaale ko, ngeen bàyyee ma genn wàll gi, genn wàll gi Yàlla nañ fa tasee déwén. Daraja borom ngelaw li, barke maam Ibrahima Sangam. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, barki maam Ibrahima Sangam. Kii ko gis ni muy waxee rek nga xam ne xolam moo tooy. Nee na moom jël na léppam rek xaaj ko si digg bi sax jox ko ñi nga xamante ne ñëw nañ fi rek pour bëgg barke. Moom li mu yoroon am xaajal na ko taalib bi nga xam ne bu baax boo xam ne Babacar Gueye, bàyyi ko fee ba Casamance ñëw fii ci bés bi, bàyyi ko fa sore sore, mu mel ne bés bi tamit jaral na ko. Babacar, ñu ngi lay ziar.
Jaral na ma ndax dana ma jaral. Man fii laa juddoo, fii laa yoroo. Ndaw lu ko ñuy yab la rek loo xam ne ëllëg dina dëgg la. Li ma tax a bàyyeekoo fii dem ba Casamance, dem naa fa, muy jëmu jàng fa, mais xel mi mu ngi fii. Bi ma jógee Casamance ñëw fii, am na ñoo xam ne nañ ma ne yow li ngay wuti lan la, siyaare lan moo si jar dem. Mais ne ku ne ak la la ñor. Foo mën a nekk da ngay xam li nga doon, xam fi nga bokk, xam yaay lan. Man xam naa fi mooy fan. Suma papa ba mu juddoo fii lañ ko rob. Suma yaay bu mu juddoo fii lañ ko rob. Ñii seeni nijaay laa. Paa bi ba Ousmane Diallo ak suma papa ñu naan ànd guddi ak bëccëg. Suma papa da gaañu, moom la dénkoon nag moom.
Kii nag moom kii nag mooy sama kilifa, mu nga jógee ba Dakar. Kii moom mooy kii mooy sama kilifa de. Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi. Waaw, waaw, ba ñu mooy sama sëriñ di dégg nga.
Bëgg nañ Casamance di dawal ñoom.
Tàngul baaj na yaay.
Man maa ko bëgg sama bopp, te maa ngi koy ñaan. Babou Gueye jarbaatu El Hadj Diallo.
Baba Gueye jarbaatu Alaaji, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Comme li mu wax rek, mbir daal fu muy bàyyeekoo, xéewal gi fu muy bàyyeekoo, boo ko dul sant rek loolu day mujjee dagg. Tax na moom tamit fàttewul loolu, kóllëre gee tax ba pare mu ñëw fii. Kóllëre SN TV ba léegi rek ñu ngi nii ak Yaay Fall yoo xamante ni ñu ngi nii ci waañ bi di liggéey, ñoom tamit sol seen i t-shirt, macha Allah, affaire yi rafet. Seyda, ñu ngi lay ziar. Noo tudd? Fat Diallo. Xam ngaa téye micro bi te nga wax si kaw. Fat Diallo, ñu ngi lay ziar. Tey naka nga dundee mbégte bi nga xamante ni am nga ko ci bés bi?
Waxal bu baax.
Waxal bu baax tuuti.
Mu mel ni Seyda bi dafa kontaan ba nga xamante ne daanaka kàddu yi sax mënul ko boote, parce que nit ki moom soo demee ba nga xamante ni kontaan dugg na la, daa am ñoo xamante ni kontaan su leen duggee dañuy jooy wala leen def ñu reetaan. Waaye mu mel ni Oustaz Hady Niass dafa war a ñëw fii di rëdd jumaa ji bés bu loolu tamit naka nga koy dundee?
Waaw, xanaa fi nekk nii Oustaz Hady daa war a ñëw gunge programme bi ak rëddum jumaa. Ñu ngi koy kontaan bu baax. Ndax wax dëgg Yàlla, siyaare bi gis ñëpp ñu ci mbégte bi loolu xale te ñun ñi sol t-shirt yëpp, ñii si wàllu waañ bi, wàllu liggéey bi yëpp di liggéey. Ñuy gunge programme bi, programme bu nice. Waaw, ñu ñaan Yàlla fekkee ay déwéni déwén.
Amiin yaa rabbi. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo sol t-shirt yi nekk ci waañ bi di dimbale tamit tuuri tuuri yi nga xamante ne dañoo bëgg a lekk, ñoom ñoo fi nekkal di leen toggal affaire yi baax yi. Seyda, ñu ngi lay ziar. Noo tudd? Mariam.
Oustaz. Boole ci Oustaz.
Oustaz Mariama.
Seyda. Waaw.
Ñëw fii di jàngale Thioyène Niombato.
Ah, Oustaz, ñu ngi lay ziar fi hada al yawm al mubarak nga xamante ne gars yi ko ñëw nañ fii muy ziar yi Thioyène Niombato, naka nga dundee mbégte bi daal?
Macha Allah, kontaan bu baax a baax, ndax yàgg naa dégg ziyaara Thioyène Niombato, wala amaan na suñu borom bis bii la ko dogaloon. Di kontaan bu baax a baax, ñu nekk ziyaara boo xamante ni macha Allah, nekk fi ay suñuy kilifa, ñu nekk tamit suñuy naataango ñi nga xamante ni ñoo nekk si waañ bi. Macha Allah, programme bi moo ngi jàll. Di ñaan suñu borom Yàlla yeggali ko si comme ni ko bëggee. Di ñaan suñu borom képp ku fi ñëw tamit li nga fi jëlee Yàlla na nga ko jëriñu, te mu nekk loo xamante ni boo ko jëriñoo tamit mu nekk loo xamante ni ñu fekkee ko ay déwéni déwén. Macha Allah, dañoo kontaan ba fu ñu ñëwee wax daal, macha Allah.
Waaw, ñu ngi nii ak Seyda wala Oustaz Mariama, comme ni mu ko waxee, wa nahnu aydan nahnu fi siddatil farhi wal marhi wa sururi maa mar'ati jamilata wa fasiha aydan bi kalamiha. Oustaz Hady Niass tamit comme ni mu wax kii rek mu ngi ñëw pour fas yéene rëdd li nga xamante ne mooy nga xam ne
Macha Allah, loolu kontaan la bu baax, ndax Oustaz Hady nekk na koo xamante ni kilifa la boo xamante ni képp ku yootu ci moom rek pour jot ko, loolu nekk na loo xamante ni mbégte bu baax la, ndax nit kilifa diina xam ngeen ne instant yi mu toll nii jot la nekkul lu yomb, wante waa Thioyène buñ jógee rek jot si Oustaz Hady Niass mu yomb si ñoom. Kon loolu si ñoom la, si ñoom la, ndax seen kilifa yi macha Allah def nañ ci loo xamante ni nekk na daal suñ fierté ba mënuñee wax loo xamante ni mooy loolu. Macha Allah daal, kontaan nañ bu baax a baax.
Jaajëf Seyda Mariama ak Seyda, ñu ngi comme ni mu ko waxee rek, Oustaz Hady Niass, kilifa gu mag, alimul alama, borom xam-xam bu mag bi. Su fekkente ne dem na ba nit day koy yëkkati, da ngay xam ne waa dëkk boobu noonu macha Allah liggéey nañ lu ko jar. Oustaz Hady Niass ak xam-xam bi mu yor déplacé ko yóbbu. Daa ngeen jëf, kon nii rek lay demee, ñu duggaat si biir.
Ah, bis bi nag moom wax dëgg Yàlla ñu bis la, ndax dañ koy commencé booba xale yi ngeen àndal yëpp booba ñu kenn juddoo. Macha Allah, bis bi da law ba leen bon bis bi liwu kii daal yoonu Yàlla daal amul gannaaw, kanam la. Macha Allah, lu fi waay def ren def ko kon macha Allah. Ah, ñuy ñaanal suñu papa ji ak Ousmane na fi yàgg te wér, ndax macha Allah daal moom xam xam saa boo ku gisal ni ko moo ko kon yal nañu ñaan Yàlla rek, yal na ko fi Yàlla yàggal, te yàggal fi mboolem képp ku fi ñëw rek, yal na la sa farukaay bàkkaar. Wax dëgg Yàlla nag, ah, maam nag moom la ñuy siyaare, dañ ne la sa maam sa da koy jël. A yaakaar nag moom meruñ ko, macha Allah, maam bi daal moom wax dëgg Yàlla meruñ ko benn yoon, ndax doomu aadama lépp lu mu def rek mu sotti dimbalal sa borom.
Programme it ku ko def mu réussir, Yàlla la. Man macha Allah, kontaan nañ daal ci yéen ñi ñëpp, kontaan ci mbooloo. May gërëm nag suñu équipe Dakar, ndax Dakar xam nañ métti na, yaatu yaatu, te dañuy bàyyi seen bis. Ñu ngi fi ñëw démb ci àjjuma ji ba altine la ñuy ñibbi, lépp ñu tënk seen i itte ñëw ànd seen man. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant samay rakk ak samay mag ñëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ne daal bis bi Yàlla nañ ko da teewee ay at at. Lépp lu fi waay ñëw daal ñaan ko fi, Yàlla ko Yàlla matal. Yàlla moom mooy borom jël, yal na Yàlla boole jàppale, boole ñu sutura. Dama mën ta wax nag, waaw,
Macha Allah, jërëjëf yaay booy, kàddu yi am na solo. Waaye kanaa kay ñu lay ñaanal yow tamit fan gudd bu ànd ak wér. Di wax ne ziare bi yéen ci ziare bu baax a baax, yokku bi te nga yokku bu bi.
Awa Cissé laa tudd.
Awa Cissé, Cissé Ngaare, yow moom sama doomu baay nga, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Bés bi noo ko dundee?
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp. Kenn ku nekk tur ak sant. Ah, bés bi de macha Allah, yàgg nañ ko def, yàgg nañ ko teewee ay at yu bëree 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 bëri, ndax suñu maam Ibrahima Sangof la woon. Ba fi ñu toll nii tey jii ba fi ñëw di ko def. Ah, yal na Yàlla barkeel rek, Yàlla may ñu gudd fan wér bu ko mën a defee at bu nekk. Yal na Yàlla yokk xéwal yi.
Amiin.
Ah, yéen tamit at bu nekk rek ngeen mën a teew rek, incha Allah. Waaw, yal na ko Yàlla def.
Jërëjëf Siré Ngaare, Cissé Ngaare, kontaan nañ bu baax a baax. Kàddu yi gàtt na mais fasaana te am na solo. Jërëjëf.